Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya himmata barhama uhduri lana bi hadha al-mahdari waltaatifi bi nazratin ta'ti lana bi zafari. Wa ba'd. Nurul Basar, Cheikh al-Islam Maulana Alhaji Ibrahim, yaakaar naa ñi ngi emoon ci juróom-ñeenteeli dars ci li ma mujj a gis, xaw ma nag, waaye lu mën a xew, alhijratul kubra lañ war a dalee tey. Xam naa dañ ciy laal rek ngir gëj nañ cee laal, ñu bëgg cee fudd tuuti, waaye liñ ci war a def moom hijra bi buntu bi yëpp duñ ko mën a jël ngir waxtu wi. Hijratul kubra nga xam ne ay suma zakiri yu mag yi feggoon ñoom Serigne Ousmane Diassé, Cheikh Alaaji Ñaan, Cheikh Aqibu, Serigne Ousmane Ndiayin, gaay ba bakkal ma fa ata taybatan bi amri ilahi qawiya al Mustafa bi zaaka alxijaali. Ndeysaan Cheikh Ibrahim na fa ata taybatan, fa ata mu dikk moom yonent bi taybatan bi amri ilahi qawiya al Mustafa bi zaaka alxijaali. Saaxi hanni abnaa qaylata lamma atxafu almustafa safiya alwisaali nasaruuhu aawawhu bal xallaluuhu xababuuhu atawhu bil amwaali cadaruuhu wa waqaruuhu jamiican adcanuu axdacuu lahu fi lmaqaali. Hijra gu njëkk gi, Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ne na ci ndigali boromam moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama. Dégg nga, njëkk nañu wax ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw gàddaay ak Xabasa ga nga xam ne wax nañ ne moo tax ñuy faral di wax naan ñun nit ñu ñuul ñi diine islam gan la ci ñun, xamuñ li ñuy wax, ndax Xabasa fa la lislaam njëkk a dugg ci Madinatul Munawwar. Yonentu bi digal jullit ñi pour ñu gàddaay jëm Madinatul Munawwar. Gaa ñi dem, moom mu des Màkka di xaar ndigalal boromam. Gannaaw gi mu ànd ak Seydina Abubakar ak Ali ibn Abi Talib bin kenn demu ci. Bi mu demee ba war a dem nag, ci la bàyyi Seydina Ali ibn Abi Talib bin, waaye ànd ak ki nga xamante ne nii moom mooy, dégg nga, Seydina Abubakar radiyallahu anhu. Nee nañ gannaaw 2 weer ak genn wàll ci bayatul aqaba al kubra, jaayanteg aqaba ga al kubra, gannaaw loola muy 26 fan ci safar xatam 14 ci juddu gi, dégg nga, wala boog bu dee ci waaw mi ngi tolloog bu fekkee ci weeri wolof la 12 ci septembre, dégg nga, bu fekkee milaad yi ngay wax 12 ci weeri septembre tolloog 622 la tollootoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, dégg nga, day war a gàddaay. Ñam àndaloon ca gàddaay ga mën nañ cee tudd ñenn, waaye boo leen di tudd dafay mel ni gàmm. Moo tax xam nga boo tàmbalee rek nga jël xikaaya, dégg nga, ki nga xam ne mooy Ibnu Isxaaqa, da ngay njëkk a tudd Abu Salmata Abdullah ibnu al Asad al Maxzumi, nga xam ne moom dafa pare woon a gàddaay moom ak soxnaam ak ñaari doomam, waaye goro yi ne ko soxna si moom doo ko yóbbuwaale mukk laa dina tàqale soxna sa, dégg nga ko, ak borom këram, moom mu yóbbaale ay doomam. Abdullah ibnu al Asad al Maxzumi, soxna sa sax Màkka di jooy, di nekk ci mbedd yi di taxawaalu, daanaka luy bëgg mat at. Mujj gi nit ñi ñoo ne kii miskin bii du ngeen ñu dimbale ngeen génnee ko dëkk bii, ndigam moom dafa bëgg a dem, ñu bàyyi ko mu dem. Ñu mujj ko bàyyi mu dem. Wax nañ ne ba muy dem Usmaan bun Talxata ibnu Abi Talxata la dajeel, kooku moo ko gunge ko bay waaj a egg Madina. Ba mu séenee Quba mu ne ko zawjuka fi hadihi al qarya, sa borom kër ma ngi ci dëkk bale, fa duxuliha ala barakatillah, demal nga dugg ci dëkk ba ànd ak barke bi Yàlla. Moom Usmaan bun Talhata daal di dëpp dem. Dégg nga, Abi Salmata Amir Ibnu Rabiata ànd ak soxnaam Layla bintu Abi Hasmata Ibnu Ghanim, moom tam ci la bokkoon. Suhaybu Ruumi mi ngeen xam, nga xam ne ku bëri woon xalal la. Bi mu waajee pour ànd ci gàddaay gi, waa Makka yëpp dañoo jóg ne ko: yow Suhayb, yow xanaa ñun da ngaa foog ne ñun dañoo dof? Ah, yow yaa ngi fi ñëw nekk saaluuk boo xam ne bu xeebu la, nga ñëw sa xalal ji di bëri benn par benn, di bëri benn par benn, ba tey daanaka yaa ëpp alal ci Makka. Nga ne da ngay toog rek, nga ne da ngay dem ci gàddaay goo xam ne kenn xam lan la, naan da ngay ànd ak sa alal ji. Suhayb, ñun loolu duñ ko seetaan. Ah, Suhayb na leen: araaytum in jaaltu lakum maali ataxluuna sabili? Waaye léegi kon su ma leen bàyyee sama alal ji, da ngeen topp sama yoon, bàyyi ma dem. Gaa yi ne ko waaw waaw. Mu ne fa inni qad jaaltu lakum maali, jox naa leen sama alal. Bi yonentu déggee li Suhayb bi def, yonentu daf ne rabiha Suhayb, rabiha Suhayb, rabiha Suhayb. Léegi nag gis nga lii ma nettali nii, gis nga kenn ku nekk ni ma ci taxawee. Soo naree continuer wax kenn ku nekk, dégg nga ko, ca ña àndaloog yonentu sallallahu alayhi wa sallam, day mujj nekk gàmm. Waaye danaa mos rek ci Hisham bunul Aasi, nga xam ne moom dañ koo tëj biir Màkka, nanguwuñ mu gàddaay, fitnaal ko fitna ju métti, ba Sidna Omar bind ab leetar ci loxoom. Gannaaw bu leetar bi wàccee, gannaaw bu aaya alquran bi wàccee, qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru zunuba jamian innahu huwal ghafuru rahim wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yatiyakum al'adabu thumma la tunsarun wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yatiyakum al'adabu baghtatan wa antum la tash'urun. Suratu Zumar aya 53 ba 55, 53 ba 55. Moom Hisham bunul Aasi, moom mbiram noonu la mën a demee, waaye ñu mën cee wax lu bare bare bare. Waaye lu mën a xew rek, ñu ñëw direct ci Mawlana Cheikh Ibrahim, moom nim ñu nettalee fi muy fa ata taybatan bi amri ilahi qawiya al Mustafa bi zaaka al xijaali. Bàyyi ne, Baay radiyallahu anhu ne fa ata mu dikk taybatan madinatul munawwar bi amri ilahi, ci ndigalal sama borom. Ndax wax naa la ne dafa ebal gaañi toog di xaar ndigalal boromam subhanahu wa taala, ndax moo doon amin bi, mboolem ñu doon dénk moom la ñuy faral di dénk. Léegi nag kon foog mu toog xaar ndigalal boromam subhanahu wa taala ak ndénkaane li kan la koy bàyyee. Mu bàyyee ko Seydina Ali, def lam def. Mu ne qawi xam na doole al Mustafa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi zaaka al xijaali, ci wowule at moomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na doole, ndax balaa gàddaay fekk na am na ñenn ci Aws Xasraj, ñoom sax ñoom jëbbalu nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg ci diine ji. Moo Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ne saaxi, yow sama xandandoor, saaxi bii la, yow mi bëgg bàyyi, yow mi nga xam ne te ku bu leen a saaxi rek mi ngi wax mboolem jullit boo xam ne ak njullit yaa am dafa sell. Mu ne la hëdni ndokkeelal, mu ne la ndokkeelal ak ndokkeel abnaa xaylata, dégg nga ko, doomi xaylata ya. Te bu ne la doomi xaylata, doomi xaylata ya la lam ci jublu mooy abnaa yasriba awsahum wa xazrajahum, dégg nga ko, waa Yasrib seeni doom, ña say awsu ak ña say xasraj, nga xam ne ñoom ñoo làq yonent Yàlla Muhammad, ñoo ko dimbale, ñooy gàbbal, ñooy lansaar ñoom. Bàyyi ne ndokkeelal yow sama xandandoor waa Yasrib, lamma atxafu ba ñu mayee al Mustafa kuñ tànn ki di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam safiyal wisaali, sofeel cofeel gu sell, wala safiyal wisaali jokk gu sell, ñu jokk taraxuñ ci jokk ga dara, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko bàyyi waa Yasrib di waa Madinatul Munawwar nan lañ def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne nasaruhu, jàppal bankal sa baaram, nasaruhu dimbale nañ ko. Wallahi ndeysaan, moo tax ñuy lansaar. Aawawhu tàpp nañ ko, mooy boole nañ ko ci seen bopp. Balli xew kay xallaluhu, wàccee nañ ko wàccu waayam. Xabbabuhu, ji nañ ko mbëggeel. Atawhu bil amwaali, indi nañ seen xalal jóoral ko, ne ko ñu ngi nii tey amuñ dara, lépp yaa ko moom. Dégg nga, azaruhu berndeel nañ ko, waqaruhu jox nañ ko cër, wek nañ ko jami'an ñoom ñëpp. Azanu nangul nañ ko, axda'u lahu suufe nañ ci ronam.
Axda'u lahu, toroxlul nañ ko fil maqaali ci ay wax. Kenn ci ñoom di yëkkati waxam ci kaw yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te bu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxee ñoom ñëpp ay nangu. Cheikh al Islam Mawlana Alhaji Ibrahim waxaat ne saaxi hënni abnaa qaylat, hee saaxi yow sama àndandoor bi, hënni ndokkeelal, man du doy rek ma ndokkeelal leen, mais yéen it ndokkeel leen abnaa qaylata waaye Yasrib. Dégg nga ko, ñooy abnaa qaylata abnaa Yasriba. Lama talabu saqiya, bañ sàkkoo mandal, bañ sàkkoo nandalu, xokk gaadal leen bëgg a rey xokk gi, Yàlla ji lànk bañ lànk kandaari ne du taw. Ñu ñëw ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Lama talabu saqiya, bañ sàkkoo nandalu min jami min nawaali ci ku bëri may ki. Ku bëri may ki kan la? Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gaa ñi ñëw ci moom pour Yàlla ji taw. Biñ egsee rek lu xew, summa qaama, topp jóg taxaw annabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk mi ngi tegoon kaalam. Yonent bi xawala mu changé daal di jàllar bi maa kaana alayhi la nekkoon ca kawam ca kaala ga, mina ridaa yi ca kaala ga al aali la da aji kawe, la kawe woon mu indee ko ci suuf jàllar bi kaala gi. Moom moo tax nga gis àll bi suñuy mbaaw, nga gis mbubb yuñ soloon dañ koy benn wala yu ni mel, nga gis waaw am na sax yuñ ciy def léegi yu bëri yu ëpp yoo xam ne bokkut ci woon ala kulli xaalin. Waaye yonent bi daal jàllar bi na kaalaam gi li ci nekkoon ci kaw mu farale ko suuf, wan boromam subhanahu wa taala ne ko ñun ñu ngi sàkku ci yow, ñu ngi ci suuf. Yonent bi dafa mbaaw rek, dafa mbaaw rek ca saasa. Bàyyi ñu ne ko bàyyi bi yonentu mbaawee pour ndox xam la moo xew, mu ne summa saxat, topp dotti alayhim fa seen kaw mumtiraatu suxbi, dégg nga ko, ay niir yu da way taw, way tawi niir tëx mi yuy dotteeku ay yaamaha ay bëccëgam wala yaali ak ay guddim, guddeeg bëccëg muy taw rek, wallahi ndeysaan, di taw rek, di taw rek, nanguwut a taxaw, muy taw rek ndeysaan. Ndigam yonentoo ñaan bàyyi ne ndox mi nii la doon dottee. Déggal Cheikhul Islam moo dégg arab, bàyyi ne amtarat aw daqat wa sabbat wa saxat sarmadan daiman bidun infisalin. Amtarat taw na, aw daqat wa dal na, wa sabbat sotti na, wa saxat dotti na, yëpp benn firi la yëpp. Boo ne amtarat taw na, aw daqat taw na, wa sabbat taw na, wa saxat taw na, li nga wax dëgg la. Amtarat dotti na, aw daqat dotti na, wa sabbat dotti na, wa saxat dotti na, yëpp dëgg la. Amtarat dégg nga sotti na, aw daqat sotti na, wa sabbat sotti na, wa saxat sotti na, yëpp dëgg la, parce que ibaratuna shatta wa maanaka wahid. Waaye nga ne amtarat taw na, aw daqat wa dal na ay ndoxam, wa sabbat sotteeku na, wa saxat ta dotteeku na. Mu mel ni amtarat mooy ne wis na, aw daqat wis bi xaw naa rëy léegi, wa sabbat taw bi mi ngi rëy, wa saxat mi ngi dotteeku ba kenn gisatu sa morom. Sarmadan ci lu dappetu nag, loo xam ne dafa sax daa iman ci lu sax bi duunin fisaali, ci lu amul genn doggantal, bi duunin fisaali ci lu amul genn ak tàqali ko, maanaam mu taw ba yàgg mu taxaw, déedéet, dafa continuer taw rek ndeysaan. Mu ne saxaaba dotti na azyaran ay buumi taw, ay buumi taw mooy ay mbicci taw, alayhim ci seen kaw, saxaabun ay niir, habada aka baax te rafet, min suxbin laala moom ak dotti la, wa min azyalin ak laala moom ay mbicci taw la, yaani ay buumi taw yaa ma ngay bàyyee ko, dégg nga ko, ci kaw jëm si suuf. Taw bi rëy lool, taw bi rëy lool, bëri lool, dégg nga, bëri lool. Ñoom ñi nga xam ne ñoo ko ñaan lu woon ñu dellu ci si yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne fa ata daal di dikk annaasu nit ña ñëwoon ñoo dikkaat, yashtakuuna di jàmbat azaha lor ak taw bi, bistidaami taskaabi ci sax ak dotteeku gum sax, dégg nga, wa tëxmaali ak dotteeku ba tey. Ndox mi sax di dotteeku rek, du xaar sax, du taxaw. Xoolal ñun suñu dëkk yi bu saxoon a taw ñaari fan rek dëkk bi yëpp suux, dégg nga ko, muy dotteeku di dotteeku, dégg nga. Gaay yi ñëw ne su ma qaala, xam nga fële dafa jàllar bi woon kaala gi Yàlla ji taw, waaye biñ ko ne ndox mi bari na, moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam nekkut fi di jàllar bi ay kaala sax. Bàyyi ñu ne ko nu sang bi def, mu ne summa qaala topp wax annabi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam lil muzni ñeexal niir yu nekk di taw, ne ko kuf fii arrêtel, won xuli toxalal almaa ndox mi yan xu mu enu naxwa xawaale ci àll ba. Yonantu bi nii la wax, hee asamaan sa taw bi na arrêté gaaw, ndox mi toxal ko nga yóbbu ko ci àll ba. Cey Bàyyi ne fan jalat daal di huññeeku ca saasa. Tiilika sihaabu, déglu ma bu baax, nekkul tilka de, tiilika sihaabu, yooyu leen niir sariyan ci lu gaaw, xiin wi daal di wuri. Fa taajab, daal di héemu, dégg nga ko, min fahmiha, ci dégg gam dégg moom niir wi, lil maqaali, ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma jaa ku déggul wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag bi niir wi arrêté wuri, xiin wi wuri rek, taw bi arrêté rek, ci saasa am sharat, feeñal na ardu taybatin, suufi Madinatul Munawwar, baadu gannaaw ga min nuurin, ci ay tontóor yi ñuy wax ne gerte gi xenu na, xenu na ba xenneeku, maanaam gerte gi ci àll bi, wala ñu ne dugub ji puso na. Ci saasi ñax yëpp puso, ndeysaan, ci saasi ñax yëpp puso, dégg nga, gerte yi xenoon ba di xenneeku, affaire yi commencé verte tel toll ci suuf Madina, suuf si rafet lool. Bàyyi tuddee ko min nuurin, ci ay tontóor. Nuur, dégg nga, min nuurin ci leer, wa nawrin ak ay tontóor, min nuurin ci leer, wa nawrin ak ay tontóor, parce que leer gi mooy verte bu nice boobu noonu, dégg nga. Léegi nag tàmbali gim commencé génn, wa dahri ak ay fleur, ak ay fleur mooy verte waa verte yu rafet yooyu. Mu ne yàllal jamaali ho xéemal taar boobu nga xam ne, dégg nga ko, mi ngi foofu noonu nga xam ne moom mooy Madinatul Munawwar. Dafa mel ni waxtu wi dafa dem, moo tax fii la ñuy emale yëf yi. Xanaa bala ñoo dellu si waat danañ fekk gars yi bàkkal ñu ko ba eggal ñu ci shawqat ni amakinun wati adha qadamul badri la zibaau rimali. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim.